أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu fas yéene commencé téere bi mu nekk Muniyatul Murid, nekk téere boo xam ne dafay wax si tariqa Tijaan, waaye dafay wax tamit si taarixu si Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhu, moom mi nga xamee ne nii moo indi tariqa Tijaan, wala yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jox tariqa Tijaan. Téere bi nag téere bu am solo la si wàllu tariqa Tijaan, ndax liir nañ wala lim nañ 10 téere yoo xam ne dañ ne kenn mëntu wax si tariqa Tijaan te doo tudd 10 téere yooyu noonu. Téere bii nii ñu bëgg a jàngale si la bokk, mu tudd Muniyatul Murid. Ki ko taalif nag moo tudd Ahmad, baayam moo tudd Ibnu Baaba. Li tax ñu tuddee ko Ahmad, baayam dafa am ñetti doom yu góor, Yàlla bëgguloo ko Seexu Tijaan, mu ne doomam yépp Seexu Tijaan la leen di tuddee. Kenn ku mu tuddee ko Aseex, kenn ki mu tuddee ko Ahmad, kenn ki mu tuddee ko Tijaan yi. Ki mu tuddee Ahmad nag kooku moo taalif téere bi nii. Moom Ahmad moom noonu boroom xam-xam la, bokk na si ñi nga xamee ne nii si famille bu xam xam-xam si leen juddoo. Ba tey tamit bi muy jël tariqa Tijaan boobu 10 at la am, waaye ki ko jox tariqa Tijaan sax da ngay gis ne mbokkam la, ndax Muhammadul Hafiz Alawi moom moo ko jox tariqa Tijaan. Moom bi taalif téere bi nag danañ wax taarixam si biir téere bi, ndax mu ngi juddoo Muritani, waa Muritani la. Silsilaam tamit boo ko toppee dafay dem ba si Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu. Ba tey tamit boo toppee silsila Seex Tijaan radiyallahu anhu dafay dem ba si Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhu. Kon ñoom ñaar ñëpp ay sërif lañ. Seex Tijaan digganteem ak Aliyun wax nañ ne 20 maam ak juróom ñoom ñoo si jaar, su fekkee danga see boole papaam. Su fekkee boole woo si papaam ñu ne 24 la, xissa bi dana ñëw si kanam. Waaye daal Ibnu Baaba moom moo taalif téere bi. Ñaareel nit bi taalif téere dana wax tuuti si jaar-jaaram, dana wax tamit fan la dëkk, dana wax tamit si ban askan la bokk. Ñu koy jàngalee comme niñ koy jàngalee, tudd baat yi, firi ko, sharxa téere bi du bokk ak di wax noonu rek wolof te duñ tudd baati arab yi. Moo tax mu ne mu commencé xaala wax na. Dañoo wax ne am na ñoo xam ne bi ñuy taalif téere dañuy commencé xaala, am na ñoo xam ne bi ñuy taalif téere dañuy commencé yàqul. Lu mel ni Baay Ñas radiyallahu anhu bi muy taalif Ruhul Adab daf ne yaqulu najdul haaji abdul ilahi badrinan wahaaji. Moom dafa commencé yaqulu, kii dikk commencé xaala. Su fekkee ne nii si wàllu naxu la, yaqulu loolu fi'lu mudaari lay doon, waaye buñ ne xaala loolu fi'lu maadi la. Moom nag jëfandikoo na fi'lu maadi te li muy def commencé gul ko. Ñu ne loolu nit bu ko defee mooy ku xam dogu la ne li muy def nii faw dina si def yitte ba pare. Moo tax mu dikk commencé xaala. Mu ne xaala wax na Ibnu Baaba. Ibnu Baaba mooy buñ ne Ibnu Baaba mooy Ahmad moo wax, waaye baayam moo tudd Ibnu Baaba. Nasabuhu askanam alawiyu, alawiyu la, mooy mu ngi mel ni ñu ne waa ñeseen la wala waa nangam la, mooy askanam alawiyu la. Te wax nañ la ne la ki ko jox tariqa Muhammadul Hafiz alawi la.
Kon ñoom ñaar ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn askan. Moom bi muy jël tarixa tijaan, wax nañ la ne la 10 at la am, ndax papaam ku xëroon si tarixa la, ku xëroon si Seex Tijaan la, ku xëroon si tarixa bi la, ba doomam bu nekkee xale rek daf koy jël yóbbu ko si ñi nga xamee ni ñoom ñooy muqaddam yi pour ñu jox ko tarixa tijaan. Mu ne mahribiyun, ko jag mahrib la, mooy dëkkam si sowu jant fa la nekkee. Mu ne mashabahu, mashabam nag malikiyun, ko jag malik la, maanaam mashab bi mu sëkkandikoon si mazhab imaamu Malik radiyallahu anhu la, nga xam ne lu ëpp si Sénégal seen si mazhab boobu noonu lañ sukkandiku. Wax na la ban askan la bokk, mooy alawi. Wax na la fan la dëkk, mooy mahribi. Wax na la timin lan mooy mazhabam, mooy mazhab imaamu Malik. Mazhab yi bëri na, waaye ñeent moo si gën a siiw. Ñu ne mazhab imaamu Malik, mazhab Shafii, mazhab Hanbal, mazhab Hanafi. Waaye yooyu yëpp boo si jàpp wér na. Moom nag si mazhab imaamu Malik la bokk, ndax dañuy wax ñu ne di def téere, tudd sa mazhab, tudd sa nasab, tudd sa askan, dafay dimbale ki nga xamee ni nii dafay liir téere bi. Ëllëg bu bëggee def marja, dana xam kan moo taalif téere bi ak fan la dëkk ak tamit si ban ngir la bokk. Moom nag wax na ngiram, wax na askanam, wax na tamit nasabam, wax na tamit fi mu dëkk. Ku jàmbaar la, ku mun a wéy la, ndax booy xool baxru bi mu ngi ko def si baxru rajas. Bu fekkee da ngay jàng arab, dañ lay wax baxru yi 10 baxru la ak juróom-ñett, ñii ne 10 baxru la ak juróom-benn. Baxru bu nekk dafa am nuñ koy tuddee. Am na baxru kaamil, am na baxru tawil, am na baxru rajas, am na baxru xafif. Baxru yu bëri la, waaye moom si baxru rajas si la def wëy yi nii. Waaye nit ku nekk rek bi commencé wax wala mi commencé téere, dina commencé si bisimilah rahmaani rahim, dem si sant Yàlla, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne bépp mbir bi ñuy commencé te commencé woon ko si bisimilah rahmaani rahim, mu ne loolu barke bi dafay den. Moo tax mu dikk mu ne: alhamdu li jaahilil awliya warasatu kumalul anbiya wa jaa'ilu nabiyu xayrul anbiya wa sayxana ahmada xayrul awliya hamdan yadoomu bi dawaami niaami ala alxalaiqi wa kullu muslimin. Mu ne alhamdu dana ma sant ak cant. Ñu ne alhamdu mooy mbooleem xaaji sant ñeent yi, comme niñ ko firee woon démb. Ñu ne xaaji sant ñeent yooyu yëpp Yàlla la ñaal, mooy hamdu rabbi li rabbi, hamdul rabbi lil habdi, hamdul habdi li rabbi, hamdul habdi lil habdi. Waaye imam Shafii radiyallahu anhu ak imam Malik weerante nañ si sant. Ñu ne sant ñaari xaaj la, mooy mutlaq ak muqayyad, mooy sant boo xam ne nii dañ koo jooyal ak sant boo xam ne nii dañ koo tënk, maanaam boo xam ne tënkuñ ko ak boo xam ne nii dañ koo tënk. Imam Malik mu ne sant bi gën mooy boo xam ne nii tënkuñ ko. Imam Shafii mu ne bu gën mooy sant bi nga xamee ne nii dañ koo tënk. Mu ne ndax sant yi ñëw si alquran yëpp, lu si ëpp dañ leen a tënk, ndax bi nga waxee alhamdulillahi rabbil alamin nga wax, mooy borom jaam yi. Mu ne kon sant boobu noonu da koo tënk. Mu delluwaat mu ne bi nga waxee ne alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana la, mu ne foo tamit sant gi da nga koo tënk, ndax si hidaaya gi la Yàlla may rek si nga sante Yàlla. Waaye daal xam nañ si wuute, waaye lu muntu xew daal mooy sant yëpp ñeexal na Yàlla, moo xam sant mutlax la, moo xam sant muqayyad la. Mu ne mu ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ni nii moo def wali yu Yàlla yi doon yonent yi. Mu ne li jaayili mooy def al awliyaa yonent yi, al awliyaa wali yi, warasatu kumalil anbiyaa yi, ñii doon matak yonent yi. Bayti boobu noonu dafay dëppoog hadis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne al ulamaau warasatul anbiya. Mu ne wali yi ñoom ñoo doon yonent yi. Mu ne wa jaa'ilu mu def nabi yonent bi xayrul anbiyaahi, mu gën si mbooleem yonent yi. Wa sayxanaa suñu sëriñ mooy Seex Ahmada Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Mu ne Ahmada Ahmad xayrul awliya, moo gën si mbooleem wali yi. Nga gis ne foofu Indi na anbiyaa yi, wax kan moo si gën, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi awliyaa yi, wax kan moo si gën, mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Wax nañ ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne beneen yonentu dootul ñëw ginnaawam, kon moom mooy xaatimul nubuwa. Cheikh Tidiane moo nekk xaatimul wilaya. Xaatimul nubuwa bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax dafay tegtale na beneen yonentu dootul dikk si ginnaawam, waaye xaatimul wilaya bi Cheikh Tidiane wax tegtalewul ne beneen wali yu dootul am, waaye fu mu toll si wilaya beneen wali yu mënatul a toll foofu noonu. Kon moom moo tëj buntu wilaya. Yonentu nag moo gën mbooleem yonentu yi. Loolu yonentu Yàlla moom moo ko yaxal si Alquran, ndax moom moo wax ne yonentu xaritam la, yonentu soppeem la, Ibrahima xaritam la. Ñu ne li tàqale xarit ak soppe mooy xarit dafay laaj ñu door koo jox, waaye soppe moom dañ koy jox rek te du laaj. Kon kooku noonu moom moo gën a foor. Ba tey tamit Baay indi na ay bayti wala bayteem yépp yi tegtale na yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a foor si lu Yàlla bind, ndax moom moo wax ne Muhammadul miftaahul futuhaati sayidi wa xaatimi zilki rusuli xatman muqaddama. Mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy caabi lépp lu tijjeeku, maanaam lépp lu tëju, yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tijji. Kon loolu tegtale na ne yonentu moo gën mbooleem yonentu yi. Ñu ne ba tey tamit mooy sang mbindeef yi, ndax moom moo wax ne anna saydu walidul aadama wala faqar. Mu ne man maay sang mbindeef yi te loolu noonu puukarewuma ko. Ñu ne tamit moom mottali mbooleem yonent yi. Bàyyi ne yonentu moo njëkk waaye moo mujj. Mu ne njëkk gim njëkk ba pare mu jël ñëw, loolu moom moo gëlëmal xol yi, waaye dëgg-dëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk mbooleem yonentu yi, ndax yonentu bu nekk boo dikkee si mission am ngay ñëwee wala boo ñëwee si ndigalam ngay ñëwee, ndax bépp muxjisa boo xam ne yonentu def na ko mu ngi jógee si muxjisa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bihi naala kullu anbiyaai ma naalahum bihi zinata hadrati waqir wa azima. Mu ne mbooleem yonentu bu ñëw, kaawteef bu munti indi ak lu munti indi, mu ne mu ngi jógee si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne pays malaaka yi, pays yonent yi, pays jinne yi, pays nit ñi yépp ñu ngi ko taaralee si taaru yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon nag na nga màggal yonent bi, waaye na nga ko wekk timin. Mu ne rasulun min al mawla wa aadama lam yakun wa yabqa rasulu daahiman wa muhassama. Mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jógee si Yàlla te booba aadama mu ngi si diggante suuf ak ban. Mu ne nag dafay des di nekk yonentu ba faw. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuntu nabuwan aaliman bi nubuwatihi wa aadama baynal maa'i wa tiin. Mu ne nekk naa di yonentu, xam ne man yonentu laa, te booba aadama mu ngi si diggante suuf ak ban. Kon bayti bi nii Baay wax mooy dëppoog loolu noonu nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mooy rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulu daahiman wa maa sama. Mu delluwaat mu ne fa nasaatuhu kansiyatul xaqu wahdahu lizaaka ataana xaasiman wa muxassama. Mu ne sosukaayu xadduna bi dëgg-dëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo tax xadduna xam. Mu ne waaye bu taxutoo nag moom konoon àdduna du xam. Mu ne tamit yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom mooy séddale te dañ koo séddaleloo, maanaam duhut ne dafay séddale te séddale gi muy séddale xamul si ndigal, waaye Yàlla moom mooy joxe, waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy séddale. Mu ne fa ayu jamii rasuli ayu Muhammadin fa minhu ilayhi kullu sa'nin muhammima. Mooy lu mu waxoon si ginnaaw rek. Mu ne bépp kaawteef boo xam ne nii yonentu indi na ko, mu ngi jógee si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye bépp mbir moo xam ne tamit yonentu indi na ko, nañ xam ne mu ngi jógee si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye munoo gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi yeneen yonent yi, ndax Alquran moo ne amana rasul bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi la nufariqu bayna ahadi min rasulihi.
Boo gëmee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weddi mboolem yonent yi, ñu ne sa gëm des na. Waaye tamit boo gëmee waliyu Yàlla yëpp, weddi benn waliyu, ñu ne su boobaa tamit weddi nga waliyu yëpp, ndax Yàlla takkut xare jëmale ko si kenn lu dul ki nga xamee ni nii dafa noonu waliyoom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.